Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo nag fii ci Touba Baxdaad, fii ci Touba Guédé. Waaw, mooy Guédé, diggante Guédé ak Baxdaad rek. Waaw, su ko defee nag di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci murid yi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Alali maam Cheikh Ibrahima Fall nag, defe naa ko gis général Seydina Omar moom da nga xam ñan ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy ñi nga xam ne ñoo sasoo di jaayante ngir liggéeyal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Tàmbalee ko ci nag miir ba bi wër kër gi nañ ko def, gis ngeen ko. Ñëw ci mbaarum ndog ya, gis ngeen nañ def mbaarum ndog ya. Waaye ñëw ci kees soxna ya, gis ngeen itam nañ def kees soxna ya. Waaye nag ñu sasoo nag weeru koor yëpp ngir toggal Serigne Cheikh Jëmb Fall ay ndogu. Xam nga Serigne Cheikh Jëmb ndog yi muy togg, ñëpp xam nañ ne Serigne Mouhamadul Mountakha la ko yóbbul, ndax moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te ndigal la lu bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, loo xam ne ku tedd ki moo ko santoon. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo woon na loola nag di ko def ci ndigal la ku tedd ki ci njëriñ, def na ko nag ay at yu yaatu, ndax 1915 jàpp 1916 ba 1930 bi mu wàcc liggéey. Sëñ Mour Moussa Fall wuutu ko ca, togg ko 20 at ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Ba tey nag mu ñëw ci loxol sëñ Cheikh Jëmm, yàlla na yàgg ci loxoom. Mu soppi ko nag indi ko ci ñamu Touba, di jàmbaar lool ci dog yi, yokk ko bu baax a baax, ndax ku yokkut yaa wàññi. Noonee nag la alali maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo, saa bu Serigne Cheikh Jëmm yanoo ay ndogom yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñoom ñu yanu seeni ndogu indi sëñ Cheikh Jëmm. Ndax loola lay wane ne kon ñoom kat dañoo fas yéene jaayante ngir lépp lu sëñ bi soxla lu ne ñoom ñu taxaw ci ne loolu mën naa sotti. Seydina Omar général lañ ñëw fii tey ci biir këram, nga xam ne fi lañ def waañ wi, fekk fi mboolem njaboot gi yëpp tam. Soxna Jaañ Sisi ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax Baye Murid Baawo ñoom, di ziar bu baax a baax sëñ Miradi Diop ak murid yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci liggéey bi yëpp. Gis nga boo leen gisee ci waañ wi ñi ngi laxasaayu, ñoom Baye Góor xàmmee naa leen, ñu bare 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 ne ci waañ wi, ñi di raxas, ñi di rosi pomme de terre beeg yu jëm ci yooyu yëpp, ngir waajal ndog yi Serigne Cheikh Jëmm yi pour yóbbul ko Serigne Cheikh Jëmb Fall ca Mbàkke. Seydina Omar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Mamour Ndaw, maa ngi lay siyaar bu baax. Te wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla na fi yàggati wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu mboolem àlli Cheikh Fall yëpp, waa réew mi, bitim réew, waa Touba ak biti Touba bi yëpp, maa ngi di siyaar bu baax a baax a baax. Ak saa.
Torkala sëñ Omar, waxoon nga ma fi ne ca tàmbali ndog yi dama dañoo jaayante ren toggal Serigne Cheikh Jëmb Fall ay ndog.
Waaw.
Bés bu set bu ndog yi yanoo jëm ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñun ñu yanoo fii ci diggante Guédé ak Baxdaad ci daa sunu daara ngir yóbbul sëñ Cheikh Jëmb. Mu nga tegal ma ca na ma nag kumte bu jot danañ jox sëñ bi million.
Waaw, loolu lépp mooma, ndax bi koor gi waaj dañoo ñëw ci moom na ko Fall dañoo bëgg nga ñaan ñu kumte gu ñu jox la million. Mu ne waaw, dégg naa ko. Loolu dafa nañu ci tawféex. Kumte gi jàll jox nañ ko million, nuyoo ko 10,000 ak lu teg, teg ca aw nag ak ay napp ak la ci aju yëpp. Kum teg ñaare tey gii takkaat nañ million bi mën na sëkk ak la ca tegu. Tey tegaat nañ ci 28 sax, muy li mu bool yi ñu bëgg a yóbbu, muy 20 bool ak juróom-ñett. Ndax lépp moom la, te yaa wax ne ku yokkul, yaa wax ne ku yokkul da ngaa wàññi. Te comme digg yi jàll, bool yi njëkk yóbbu 12 bool ak super, ndax ñi ko soog tàmbali ren. Ndax liñ ci jubloo mooy dama ko damay accès, dama ko ne Fall yaa folli ceeb indi soos. Te ba nga ko defee daa am ñu bëri ñuy taxawoon ne mun ndax dana dem, nga far dema dem ba defar ñu koy indi. Ñun nag ren danañ jaayante kumte gu ne danañ la indil ndogu. Su déwén nga ñaanal ñu ngir bu déwénee bi set boo yenoo yóbbu ñoon indil la. Waaw, ñun suñu sa jëm rek lañ tal. Saa yu yenoo yóbbu suñu taxa ñun danañ yéen yóbbu ko, loolu lañ mooy yéene ji.
Torkal la ngeen jaayante, ngeen fas yéene ko jaayante nii ba weeru koor jeex.
Ba weeri koor wi jeex, tey ñi ngi saaf nañ 100 ginaar ak 10 gàtt ak benn, fas yéene ko yóbbul. Waaw, ak million bi ak li ci aju. Bu fa jógee te bisu tey bii di gaaw, bu fa jógee ci lañ commencé waajalaat kumte ñette gi ñu jëm. Te bisu set kumte guñ àgg danañ ci yokkul lu fawxa liñ defoon, loolu lañu yéene.
Barkalla, lan ngay soññ murid yi nga xam ne ñoo ne ci alali maam Cheikh te biir réew mi ak bitim réew?
Waaw, damay soññi murid yi nekk ci aliment Cheikh Fall. Su ma tuddee waa réew mi, su ma tuddee Baye Madi Koy sax ci njub, suñu baaxu Korea jawdu maraaxib jàmbaar yooyu, tudd waa réew ma suñu Mor Ndiaye xarit taalibe yi, day yóbbaale waa réew ma ñëpp ak Soxna Ndiaye, Soxna Maymuna, ñoom ñëpp maa ngi di siyaare. May siyaare Soxna Jawar Cissé jàmbaar ji, di ko siyaare bu baax, xam naa kàddu bi dana ñëw léegi. Ma leen di soññi bu baax suñu membre di la wax ne ñoo ay gaynde lañ.
Baa xam nga ni diiru 6 weer yi àll Cheikh Fall dalluwuñu, ndax jotu woon ne 6 weer ci ginnaaw ci lañ tàmbali woon miir ba mu pare, ñuy tàmbali kees ga, mbaar ma. Gis nga lépp ni mu demee. Ah, ñu pare la 5 yi, saa su jotee àll Cheikh Fall ñu ngi jaayante tonne ceeb beeg lay dem ko si sa jëmb lépp. Koor gi gis nga ma maam ndax am nëpp lu benn yoon. Jàmbar dëgg lañ, ay gaynde dëgg lañ. Maa ngi leen di ñaanal ci doole Sëñ Cheikh Fall Jëmb Fall, seen bëgg yëpp yàlla na ko Cheikh Fall def. Maa ngi di soññ nag liggéey bi Cheikh Sëñ Cheikh jëm yi boppam moo yëkkati woon addiyam bisu Màggal Tuubaa, mooy bi Màggal Tuubaa di wàcc, ne ma am boole ma ci liggéey bi. Bis nga tey maa ko jiite ak topp. Kon moom woo nañ ci ñëpp, nañ ñëw jàpp ci liggéey bi Cheikh Fall bi. Sëñ Cheikh jëmm nag moom wax na ay waxam ci liggéey bi, la mu wax it ñëpp dégg nañ ko. Kon na ñëpp ñëw ñu ànd liggéey Cheikh Fall. Ñun daal suñu maam suñu yéene mooy liggéey si Cheikh Fall, liggéey Cheikh Fall nag ci Sëñ Cheikh Fall jëmb, wane jëmmi Sëñ Cheikh jëmb ji, kattanam gi ak dooleem ji, ba ñëpp xam ne moom moom la.
Yéen a ngi ci liggéey bu tedd bi nga xam ne yéen a ko sasoo woon ne da ngeen koy defal Serigne Cheikh Fall jëmb koor gi, diiru koor gi yëpp. Mooy saa boo xam ne ndog yi yanu na jëm kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, yéen it ngeen yanu seen i ndogu, yéen alali Cheikh Ibra Fall, yóbbul Serigne Cheikh jëmb. Te ndax joxuñu sëriñ bi rek ngeen di wër. Gannaaw bi nga xamante ne bi nag yeesal ngeen kër sëriñ bi bala fa mat a yees lépp ngeen yeesal ko, di xaaraat nag incha allah ñu wa ndog yi noppi seede yàlla ngir ngeen jubluwaat ci kees yi nga xamante moo fa des, lu mel ne mbaar ma ñu toogi super ba cosaan la ci yoon wi. Tey naka ngeen taxawoo liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey kër Serigne Cheikh Fall Jëmb?
Dañuy dàkk li nga xam moom mooy bëggu Serigne Cheikh Fall Jëmb, ndax kenn ku ne xam na ne moom lépp lu mu am rek maam borom Touba la ko yóbbul. Ci biir loolu nag moo tax waa daara gi fàggandiku kumte gu jot rek ñu daal di togg ay bernde yu am solo, waaye tekki ay naanukaay lépp rek jébbal ko ko nga xam ne moom ay ndogu yu boppam la, Serigne Mamour Ndaw.
Tubarkalla, loolu kon da ngeen ko tàmbali te fas yéene incha allah diiru koor gi yëpp ngeen jëfandikoo ndigal loolu.
Waaw, diiru koor gi yëpp mboolem kumte, ndax bii nii moom mooy ñaareelu kumte bi, te kenn ko ne xam na des na beneen kumte, waaye kumte yëpp nii lañ ko fas yéenee defee. Laata tamit avant ndogu yi dinañ jënd nag bi nga xamante ni moom la sëriñ bi di berndele toggkatu ndogu yi, ndax da koo baaxoo def te ñun ñooy ay doomu xolam, te kenn ku ne xam ne la nga xamante moom moo war ci doomu xol ak waajuram. Ba tax na jamono ju ne saa su ne ñu fas yéene di ko jaayante, di ko toggal ndogu yi ba mu mucc ayib rek, ñu daal di ko koy jébbal moom Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér.
Tubarkalla, yéen a ngi ko ànd ak nag ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall muy ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Waaw, mboolem fu waa daara gi nekk rek ci réew mi ak ci biti réew, ñoom lañ ko àndal. Ñoom tamit nag ñi ay jàmbaar lool, ndax diirub liggéeyub kër Serigne Cheikh Fall Jëmb ñu ngi ko ànd ak ñun ci taxawaay bu rafet. Ñoom duñu sonn, donte ne ndigal yi bis bu set ndigal day amit. Ndeysaan ñoom pare nañ pour ànd ak ñun li nga xamante ni moom mooy liggéey Sidi Ibrahima Fall sunu waajur murid bu mag ba. Waaye nag dañoo xam ne jëf jël la, yoon bi jëf moo fi maye dara, te li fi nekk dara loo xamante ni yomb na, li fi nekk lépp day jaay. Xam naa nag moo tax nag ñu takk bu baax a baax a baax rek, ñoom ñëpp rek lu ñu am ñu daal di boole lépp, ñu daal di koy takk ba mu mat million wala mu ëpp ko, ñu boole kook bernde yu am solo yi daal di koy jëbal sëriñ bi. Lépp nag di dàkk rek bëgguk sëriñ bi ak di sàkku ngërëmal sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Loolu nag lañ ci jublu te xam ne moom day boroomi ngërëm.
Lan ngeen di soññ nag ñi ngeen bokkal liggéey bi yëpp?
Waaw, liñ leen di soññee mooy ñu góorgóorlu bu baax a baax, waaye takkaat la xasaay yi, xam ne ñu ngi ci koor gi, ci ndogu yi, waaye bu koor gi jàllee danañ dëgmalaat li nga xam moom mooy liggéeyub sëriñ bi foofa ca kër sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Kon ñoom ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax, nañ ko daan defee rek na fawxa bu baax a baax, ndax bëgg nañ lépp loo xamante ni tàmbali nañ ko fa rek ñu eggale ko incha allahu rabbi. Kon nañuy soññ ñëpp ñu continuer di yónnee seen ay addiya comme fi ñu ko baaxoo di yónnee, lu ci mel ne 77 649 95 88, 77 649 95 88, Wave la wala Orange Money ci turu Diagne Cissé, wala ba tey ci turu Omar Seck di 78 534 89 11, 78 534 89 11. Moom it Orange Money la, waaye Wave la wala beneen transfert boo xamante ni jublu na mbokki taalibe yi rek, suñ ci dugalee addiya ji incha allahu rabbi dinañ si jot bu baax a baax. Waaye di jaajëfal ñëpp rek, waa alalu Cheikh Ibrahima Fall, gàcce ngalaama ñoom, ca kaw ca kanam rek ci lu baax.